Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci ndigalu Serigne Moustapha Mbacké Assoubri, président de la fédération, Serigne Gade Sall, secrétaire permanent de la fédération, ci kilifteefu Serigne Khadim Mbacké Louga, secrétaire à la commission administrative, Serigne Assane Mbacké Gaynde Fatma, secrétaire à la commission communication, ñoo leen di yëgal wooteem ndajem commission technique yi nga xam ne fas nañ ko yéene amal samedi 8 fan ci weeru août ca Touba Kër Baye Mor Diassi. Ca suba sa di dimanche 9 fan ci weeru août, ñu ngi ciy woo bépp membre bureau fédéral. Daje yu ni mel nag daañu ci fas yéene waxtaane lépp lu aju ci waajaayu màggal bisu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul de 20 Muharram édition 2020 di màggalu Daaru Xudoos. Commission organisation nag ànd ak commission sociale ñu leen di ñaanal yoonu jàmm ak salaam, tey ñaan képp koo xam ne yaa ngi ñëw ci bële ndaje nga sàmmonteeg ndigal yi nga xam ne moo bàyyi ko ci kër docteur ngir maytu bi la feebar. Ndajem commission technique yi fas nañ ko yéene amal samedi 8 fan ci weeru août ca Touba Kër Baye Mor Dias. Ca suba sa di dimanche 9 fan ci weeru août, ñu ngi ci woo képp koo xam ne membre bureau fédéral nga, bàyyiwuñ kenn. Jërë ngeen jëf.